Seex, yow jàllal ni sangu. Yow munoo bàyyi bu ñu la waxee sangu rek ngay daw di làqatu ji mel ne ku nga xam ne dañ lay def bëccal ni.
Dem sangoon naa de dem.
Su ma nee la ñëwal sangu rek nga ni ma sangoon naa démb.
Bila di bactérie moom ya dem sangoon naa ba pare.
Doo jaar ni mun naa dem sangoon naa.
Kon su ma ñëwee da nga may dóor.
Dóoruma la, jàllal ni sangu.
Kon doo ma dóor.
Billaay duma la dóor, barki Yàlla.
Waata waata waata.
Barki Yàlla duma la dóor.
Kon tey su ma sangoo, kon su subaa doo dama sangoo.
Waa ñëwal sangu rek na tey jàll ba pare.
Bactérie moom kon su ma sangoo, kon su ma ñëwee da nga may dóor.
Dóoruma la, ñëwal.
Dem sangoon naa dem.
Waa ñëwal, bàyyi buñ la waxee sangu rek nga ne sangu woon naa démb. Boo sangoo ba set bàyyi ba nga ñëw.
Ah, nga may ko ci fair play. Ok, si jot na ko moom.
Jot na lan kii lu ma jot dina ko jot.
Waaw.
Mais xam nga ne Seexu. Barke bi yow ma xaamal ak xamal da muy nuru ñooñu demoon Dubaay.
Ah.
Ku baax ba demoon Dubaay.
Pata Puti.
Doo dama lay laaj rek.
Non.
Bu fekkente demoon nga Dubaay nga wax, fekkente demu woon nga wax.
Non, demoon Dubaay, mais sànq sama xel dem na si Dubaay.
Ah, dem na ca Dubaay ca maafe ma.
Moom ni muy doxee neex na ma. Feelingam neex na ma. Garam bu de dal na ma.
Ay artistes yoo xam ne ñoom ñëpp dañuy jóge fi nekk ñëpp tey, ban message ngay sensé, ban message ngay sànni ñi nga xam ne tey ñoom ñooy nekk ci TikTok yi, rawatina ñu nekk ci dëkk bi sell bi?
Waaw, ñu nekk Touba moom surtout ñooñu dañuy bàyyi xel seen bopp, di bàyyi xel li ñuy def, di bàyyi xel li ñuy wax. Xam ne Touba am na loo xam ne que dox. Voilà, donc ñoom ñu nekk Touba ñoo war a vigilant, di xam li ñuy wax, li ñuy def, te xam ne fii dëkk bu sell la, am na yoo xam ne xaju fi, caaxaan xaju fi. Voilà, nañ yem si reetaan nit ñi, teg ko si yar ak teggin.
Boo xam ne yëngu ci wàllum njàng ràññee ña la ndax sa wax ju neex, sa wax ju bëgg Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Waaw, di ko ñaanal chaque année lii di gën a yokk
Man xuma maa ko wax, yàlla na yàlla sàmm. Ca noonu lañu sant tey gërëm Ñi nga xam ne ñooy waaye Xayra ndaw yi ngeen gis du benn association bu ñu woo.
ñi gën a ñëw. aussi déwén fekk xam
Ndaw yi ngeen gis mooy ñi nga xam te ni ñoom ñoo Seex Abdou Nougoum, ñoo fawandoo, ñoo màggandoo, ñoo koy taxaw tey. Bis bi tey lu fi jag ñoo ko def. Yal na yàlla taxaw. Seex Abdou seetaan leen ko benn yoon. Moustapha Mbaye maa taxaw mu taxaw boobu ñu ngi def tournage ci kër gële, barki Seexul Xaddim mu ne ko.
Waat doo def dara waa Daarul Muxti baax Touba Xayra fii Serigne Khadim jàmbaari Maam Cerno yi borom Daarul Muxti mooy seen njiit. Kon na ci ñëpp bàyyi xel. Su ko defee sëñ Ablaye ñëwal dugal ki ci doog bisimilah.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou. Mbokk yi di jégluwaat bu baax a baax Sëriñ Modou Mbaye, maa ngi lay jégluwaat bu baax a baax. Ñu ngi tuubaat kilifa nga, toogaay bi yàgg na, waaye Cheikh Abdou sa xarit la, jaral na la ko. Kon li ñu def moo di dañuy dugal sa délégation ki nga xam si ni moo yor sa kàddu mu ñëw fii yëkkati ci sa tur, Moo di Serigne Modou Makhtar Mbaye Sindidi.
defar bagage yeeg yooyu noonu.
Jërëjëf yaram. Cheikh Abdou sant na la benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, ba lu amul àpp. Yàlla na yàlla taxaw.
Non, bettu ma parce que
Kon ki yor kàddu Serigne Modou Makhtar Mbaye Sindidi Mu ñëw
dara lu dul yar ak teggin. xam nga bëgg nit yi am yitte. Voilà, donc bu wootee ñëppay ñëw parce que man gis naa yoo xam ne Dakar ñi fu ne.
Ca noonu nañu sant tey gërëm Kii nga xam ne mooy man xuma maa ko wax.
Ay artistes yoo xam ne ñoom ñëpp dañuy jóge fi nekk ñëpp tey, ban message ngay sensé, ban message ngay sànni ñi nga xam ne tey ñoom ñooy nekk ci TikTok yi, rawatina ñu nekk ci dëkk bi sell bi?
Waaw, ñu nekk Touba moom surtout ñooñu dañuy bàyyi xel seen bopp, di bàyyi xel li ñuy def, di bàyyi xel li ñuy wax. Xam ne Touba am na loo xam ne que dox. Voilà, donc ñoom ñu nekk Touba ñoo war a vigilant, di xam li ñuy wax, li ñuy def, te xam ne fii dëkk bu sell la, am na yoo xam ne xaju fi, caaxaan xaju fi. Voilà, nañ yem si reetaan nit ñi, teg ko si yar ak teggin.
Boo xam ne yëngu ci wàllum njàng ràññee ña la ndax sa wax ju neex, sa wax ju wér, tegu ci dëgg, bëgg Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Waaw, di ko ñaanal chaque année lii di gën a yokk rek.
Man xuma maa ko wax, yàlla na yàlla sàmm. Ca noonu lañu sant tey gërëm Ñi nga xam ne ñooy waaye Xayra ndaw yi ngeen gis du benn association bu ñu woo.
ñi gën a ñëw. aussi déwén fekk xam
Ndaw yi ngeen gis mooy ñi nga xam te ni ñoom ñoo Seex Abdou Nougoum, ñoo fawandoo, ñoo màggandoo, ñoo koy taxaw tey. Bis bi tey lu fi jag ñoo ko def. Yal na yàlla taxaw. Cheikh Abdou seetaan leen ko benn yoon. Moustapha Mbaye maa taxaw mu taxaw boobu ñu ngi def tournage ci kër gële, barki Seexul Xaddim mu ne ko.
Seexu man duma Seexu, Seexu xale bu ndaw, Seexu nii la toll.
Naa def ñoom
Comme yéen Seexu, comme yéen la toll. Seexu man nan laay tollee ba def xale. Seexu nii la toll, daa am comme kii la toll. Waaye man xala man magam laa, magam laa.
Kontaan naa trop. Kon nit ñi tamit kontaan nañ ci baax a baax, ndax nit ñi daal di ko faral di wax Seexu lañ bëggoon a gis, indi naa leen Seexu tey. Man daal wax naa leen seen mbégte mooy sama bànneex, man lépp di ngeen kontaan rek man mooy sama fierté.
May di leen ki nga xamante moo di Seexu Tamboy, may kontaane mboolem ñi nga xamante ñoom ñooy topp téléphone bi nga xam moo di Siweul TV, di kontaan ñi nga xam moo di DC muy sëñ Mbacke, di kontaan ñi nga xamante moo di Yaay Fallou télé bi, Yaay Fallou kër bi, muy kan, muy Ndeye Khady Fall, Ndeye Khady Fall di soppi Cheikh Ibra Fall, ndeysaan maa ngi koy kontaane baax a baax a baax. Khady Fall, Khady Fall ñu ngi koy kontaane baax a baax a baax.
Moom day laaj nee na ndax muuma day dégg.
Muuma day dégg.
Muuma day dégg.
Ah.
Lan moo la wax loolu?
Waaw.
Waaw, demal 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 waaw.
Non, mënu ko dem de. C'est que su muum daa wax.
Loolu da nga maa joxoon. Daw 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 garaaw.
Saa waay, am muuma gi naturel. Yaa muuma.
Day ñëw ko dem.
Moom la kër.
Wayaan tey wax na si plateau bi lu gën a jafe. Maanaam émission bi ñu mujjee invité. Indi mango.
Gisoo mango.
Indi li waaw. Eh, jamono bi dama tax nga fay maanaam.
Yeah, man la Seexu le roi, xale bi xew ci jamono. Bul ma gersu ne ma jàkk, xoole ma ñaari bët, ndax dama xew, dama fi indi lu ñëpp mës a jaar, muy temps booy dama sa morom boo may toppandoo yow saytaan.